Doore kook sortie médiatique bu Madiambal Diagne bu mujj ba mu amaloon ci rajo Futurs Médias ak ca télévision 7TV. Ba tey kon pënd mi wureegul ci coow li nga xamee ne kon suli na ko, rawatina ci mbirum marché d'armement biñ ne dañ ko jox Ndeye Khady Ndiaye, waaye tamit ab dossier sécurité boo xam ne dafa ñeel premier ministre Ousmane Sonko te nekk ci kaw taabalu président de la République Bassirou Diomaye Faye. Madiambal moo ko xamle, jot na nag nguur gi andi ci ay leeral nu mu gën a gaawee. Loolu mooy xalaatu ki jiite Forum du justiciable di Babacar Ba. Ñu teewlu ko ci jokkoom ak Ndongo Ka.
Révélation yi nga xam ni Madiambal Diagne def na ko, man dama jàpp que ni c'est des révélations extrêmement graves. Ba tax na tey pour man état du Sénégal, par souci de transparence, je dis bien, war na ci mën a indi ay éléments de réponse, parce que Madiambal Diagne bu taxawee ne am na benn marché d'armement boo xam ne dañ ko jox Ndeye Khady Ndiaye, man loolu pour man c'est extrêmement grave, même si bu fekkente ni c'est un peu surréaliste, dina jafe nit mën ko gëm, mais pour man état du Sénégal, loolu c'est des accusations extrêmement graves. État du Sénégal, le gouvernement war na ci indi ay éléments de réponse. Beneen révélation bi nga xam ne Madiambal Diagne def na ko te ñun également muy lënc lënc suñu xel, mooy que ni wax na que ni présentement am na benn rapport boo xam ni moo ngi ci table président, te rapport boobu liñ ci wax lu doy waar la, ba ñu tudd ci ki nga xam tey moom mooy le premier ministre. Donc je pense que par mesure de sécurité, ñun également les citoyens yi nga xam ni suñu tur la ñuy gouverner, war nañu mën a édifier ci yenn question yooyu. C'est vrai que coow li bi Madiambal Diagne defee entretien yi, am na coow bu ci juddu, jàpp nañ journaliste, bàyyi leen journaliste, mais actuellement dans le fond je pense que état du Sénégal war na mën a génn leeral ci marché armement yooyu, wax effectivement lan moo ci xew. Bu dee du dëgg mu carrément démentir ko, ñun suñu xel mën a dal. Mais aussi rapport bi nga xam ne nee nañ moom ci table président, te c'est un rapport extrêmement grave boo xam ne dañ ci tudd le premier ministre Ousmane Sonko. Pour man ci état de droit day jaadu yooyu ñu génn leeral ko. Pour man loolu mooy transparence.
Babacar Ba di njiital Forum du justiciable. Thierno Alassane Sall nekk ci jamono ji ci Ziguinchor ci ab tournée, ci la xamle ne kon ne tandem bi, maanaam ñaar ñi di Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, noppi nañu ngir sàmmonteeg seeni promesse, ndax mënuñu ko jëm ci wàllum suppression fonds politique yi ngir jeexal jafe-jafe yi nga xamee ne Sénégal yaa ngi koy dund. Njiital parti bi di République des valeurs ne coow li du lenn lu dul mbirum fauteuil présidentiel diggante Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Kon Thierno Alassane Sall ca Ziguinchor la addo, ñu teewlu kook suñu ndaw la foofee di Lamine Ba.
Cette dernière rupture survenue en 2024 ressemble plus à une immense déception.
Yaakaar bu tas la Sénégalais yi di dund ci alternance bu mujj bi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci réew mi, ndaxte ñoom ñoo fi diggee woon ne Sénégal ni mu amee li nga xam ne moo di zircon dana tax ñu yëg ko, waaye dafa mel ni mbir mi demeewul noonu. Li nga xam ne nag moo di pétrole bi ak gaz bi, waxoon nañ tamit bu ñu ko amee dana tax njëg li wàññeeku. Am na premier ministre bu ko diggee woon, waaye boo leen seetloo tey li nga xam ne moo di carburant bi, Sénégal la gën a cher que Mali, te carburant boobee fii lay jaar ngir dem ca Mali. Waxoon nañ tamit nañ wàññi li nga xam ne nag moo di njëgu courant bi, waaye lu ñëpp xam jamono ji doy na sëkk ndax coono bu ñuy daj ci cher bi nga xam ne courant bi def na ko. Am na benn président de la République, benn premier ministre ak benn président assemblée ñoo fi déggee woon ne nañ fi génnee li nga xam ne moo di fonds politique yi, waaye boo leen seetloo tey fonds politique yi tey la gën a duuf ci jamono ji nga xam ne sénégalais yaa ngi dund mettit bu rëy, ndaxte amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñuy naan sax jamono ji. Li ma gën a metti nag jamono ji mooy au lieu ñu jublu ci liggéey Sénégal, ñoom ñaar lu ñu nekkee jamono ji mooy di xëccoo comme ay xale yu ndaw ci biir cour de récréation. Loolu nag mu doon lu metti loolu jamono ji askanu Sénégal seetuñ ci sax li nga xam ne moo di askan wi leen di seetaan, ku nekk bëgg ñu ne yaa yor li nga xam ne nag moo di nguur gi. May wax pareeguma, benn député jóg naan président de la République na nga violé li nga xam ne nag moo di serment bi nga xam ne def nga ko, mooy 5 ans yi nga xam ne dañ la ko faloon ngir nga def li nga xam ne moo di mandat de transition. Loolu nag député ba li mu bëgg wax mooy nañ jël li nga xam ne moo di constitution bi xotti ko, jël ab deal bi nga xam ne def nañ ko ci biir kaso ñu doxal ko. Lii mooy taxawaay suñu député yi tey Sénégal.
Pour respecter que le serment que vous avez fait dans un cachot de camp Manuel entre deux personnes. Voilà à quoi servent nos députés.
Ak RFM kumpa jeex na.
Dem ca Kaolack wax ci wàllum mbéy ak campagne de commercialisation, maanaam njaay gerte gi. Béykat yi nag foofee ci turu président CRCR bu Kaolack di cadre régional de concertation et de coopération des ruraux ne nguur gi nag gaaw anticiper ci mbirum commercialisation bi ngir ñu mën a dund jafe-jafe yi nga xam ne ñoo ngi ko doon dund at yi ñu weesu. Sidi Ba mooy turam, ñu teelu kook Fatou Mbow.
Amoon na benn tournée bu ñu àndoon ak administration préfet bu Kaolack, wër nañ tool yi. Ren gis nañ sax ay tool yu ñam bi ak maraîchage bu am solo bu ñu def ci biir département de Kaolack ci nawet. Di ci sant, di ci gërëm itam ñi fi toogal nguur te taxawu béykat yi. Nañu rendement bi am na, rendement maïs hybride bi am na. Fexe woon nañ itam ba ceeb am. Ceeb bi tolof tolof yi ñu ci amoon tuuti moo di ñàkk fertilisant. Nekkatul rek bërëb boo xam ni gerte ak suna rek lañ fi béy, mais xeetu meññeef yëpp béykat yi nañ ko def ngir fu fi amee tolof tolof. Daaw tawoon na bu baax, mais comme ni ma la waxee daaw ci sant nañ ci Yàlla bu baax, comme que Yàlla may nañu mu tane bu baax, nu ñaan Yàlla ñu ko jënd itam nañu ko jëndee njëg boo xam ne suñ ko amee dinañu gën a sawar ci mbéy mi. Lu ñu ci xaar de moo di daaw lu ñu amoon bëriwut, te itam li ci génn bëriwut. Gis nañ ñi fi ne woon itam jënduñu gerte gu bëri. Daaw dund nañ loo xam ne mosuñu ko dund ci nawet di mbapat. Mais ren comme que jàpp nañu campagne bi baax na, waaw, war nañu seet su dee mën nañ jënd gerte bi njëg bu dëppoo ak suñu coono, nañ bay ñi jënd gerte bi yóbbu bitim réew. Dina xaw a tane ci béykat yi parce que boobaa seen gerte du lamb seen loxo. Itam réglementation bu ñu commercialiser gerte itam ñu seetaat ko, parce que décret bu réglementé commercialisation bi décret bu yàgg la, 175 buy réglementé commercialisation bi. Décret boobu itam war nañ ko seetaat, war nañ ko seetaat.
Sidi Ba, njiital CRCR ca Kaolack, ngir dànkaafu jafe-jafe yi am diggante sàmm seeg béykat yi, collectif des sages éleveurs nemoon ca xalif général des mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ca Touba. Foofee nag sàkku nañ ci xalif bi mu ñaanal leen ngir jàmm dellu si wala boog sax diggante ñaari pàcc yi. Papa Balla Gueye.
Ñu sol seeni dàll, kilifay sàmmkat yi nekk ci Sénégal fas yéene dox ay jéego ngir fexe moytu lépp lu jëm ci xeex ci diggante sàmmkat ak baykat. Ci tawaayu xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, ñuy ñaan ngir fexe jàmm ji daal di law ci biir Sénégal, waaye itam ci diggante ñi nga xamante ne ñoo seq àll bi. Sidel Samba Hawa Sow moom moo nekk porte-parole collectif des sages des éleveurs du Sénégal.
Sàmmkat yi ak béykat yi ay taalibeem lañu. Ñu ñëwoon nag ci moom ñaan ko kàddoom mu wax ci xool yónnee ñu seet foo xam ni fii vraiment sàmm yi yeyoo nañ ko fii, ñu may leen fa, ñu bàyyi leen fa ci déeg yi, ci teen yi nga xam ni foofu la ñu war a mun a jaar, dara histoire bañ a am. Ñi nga xam ne dañuy béy tam, ñooñu tam ci ñun la ñu bokk. Ñu seet fi nga xam ni buñ fa fare woon te ñu yem ci jàmm dal di am.
Mu doon nag mbëbët goo xamante ne xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou rafetlu na ko lool.
Lépp loo xam ne mooy indi jàmm ci àdduna bépp, rawatina Sénégal gii, mu ne rawatina ci diggante baykat yi ak sàmm yi, jàmm jooju dana ci dox incha Allah rabbi. Dana ko ñaan.
Éleveurs yi na ñëpp tàllal seen loxo, sëriñ baa ngi leen di ñaanal.
Nawet bi jeex na naam, taseeg sàmmkat yi maa ngi woon di dellu siwaat. Sidel Sow di dellu di ñaax ku ci nekk mu daal di muñal moroomam.
Ñëpp xam nañ ne béykat yi ci cooroon ba tey béy nañ ba ñu toll fii. Ñun li ñuy wax nañ leen may ci jàmm ak salaam, ñu taaxirlu may leen ba ñu dindi li nga xam ni defoon nañ ko ci suuf si. Ñoom tam nañu xam ne sàmm yi dafa am ñoo xam ni fii la ñu dëkk, dañu màngoon fi mu nekk nii war a dellusiwaat ci seen i dëkk, war a dellusiwaat ci seen kër. Kon nañ leen yaatalal saawa si.
Touba nekk jéego bu njëkk bi nga xamante ne def nañu ko ak tournée bi ñu sumb. Kuréel gi nga xam ne moo dajale kàngamu sàmmkat yi ci Sénégal fas yéene dox dugg ci kër diine yépp ngir fexe def kéemtulaay kàttanam ba nga xamante ne daañu moytu bépp xeex ci diggante baykat ak sàmmkat. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Jóge Touba dem ca Tamba, foofe cellule régionale bu Union nationale des coopératives d'exploitants forestiers moo doon yeesal ay banqaasam. Loole nag gannaaw bu ñu sampee seen bureau, wax nañ seen mbëbët ci bureau bu yees bi bokk na ci professionnalisation, waaye tamit boole yépp li nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci fan woowee ngir ñu mën a dem ci kanam. Président bu bees bu cellule régionale boobee mu ngi doon àddu gannaaw seen assemblée générale bi, mu ngi tudd Abdoulaye Saliba. Ñu teewlu ko ci micro Pape Ousseynou Diallo.
Def nañ assemblée bu mucc ayib ci anam yi mu war a amee. Ñoom taxaw nañ, félicité nañ ñu, xamal nañu ñun ñoo leen fi nekkal pour transition bi ñu bëgg ba defaraat liggéey bi, defaraat coopérative yi, renouvelé yëpp ci anam bi nga xam ne moom la loi la nguur gi bëgg. Ñun suñu xaalis job bu ñu yor nañ ñu ko leeralal, parce que ñoom ñoo war rendre compte, du ñun. Ñun dañu amul lu ñuy rendre compte parce que jotaguñu budget, jotaguñu dara. Li ñuy def yëpp si ay maigre moyens, suñu ay moyens lañ koy def ak moyens jullit ñu baax ñi ànd ak ñun. Kon donc ñoom ñoo yor moyens yi. Ñi leen di ñaan nañ leeral lépp loo xam ne alal la bu ñu yor, wala suuf, wala matériel, wala lu mu mun a doon dañu am ko ci tur union bi, ñu leeral ñu ko. Suñ ko defulee, ñun dinañ fexe ba indi ay organe ñu mun a saytu loolu, wala ñu lëkkaloo état bi, dem fi ñu war a dem, état bu saytu loolu, saytul ñu ko, Ba ñu xam ci lu leer. Bu boobaa dinañ situer les responsabilités et on va démasquer ces gens là. Ñun xam nañ lépp. Ki nekk ci ginnaaw nag, ñun xam nañ ko. Nit nag su fekkee yow dem nga ba yor yëf ba joxe ko, doyaloo, nga bëgg ñëwaat fexe ba affaire bi delluwaat sa loxo, nga jox ko say xale wala def lu la neex. Fii weesu nañ jamono boobu. Fii kenn du doon union bi, ñun ñëpp ko bokk. Ku ko war a jiite sa loxo day set, te buñ paree ci renouvellement yi, 3 at bu ne dañuy def renouvellement. Lu fi nekkoon jeex na, da ngay liggéey wala nga dégager.
Fatick, xeex chômage bi, ñàkkum xëy bi kon ak mbëkk mi ba tax projet Agri Jeunes Tekki Ndaw ñi di gunge ndaw yi nekk ci Ñaaxaar. Foofee nag, 200 ndaw yu bokk ci coopérative des producteurs agro-sylvo-pastoraux de la yi nekk ci gox ba, ñoom ñoo am ay dotation yoo xam ne kon ay jur la ak yoo xam ne ay volaille ngir mën a yokk seen activité bu baax a baax. Aminata Goudiaby.
Coopérative des jeunes producteurs agro-sylvo-pastoraux bi nekkee ci région bu Fatick nag, ñoom ay bénéficiaires lañu ci projet Agri Jeunes Tekki Ndaw ñi. Ci loolu nag la ñuy jàppale ay ndaw yoo xam ni dañuy yëngu ci wàllu élevage te itam nekk ay entrepreneur. Fi mu ne nag ñu leen séddale lu tolloo ko 160 nag ak ay xar yu bëri. Ndaw yooyu nga xam ni ñoom ñooy bénéficiaires yi, ci commune bu Niakhar la ñu dëkk. Ne ñu sax bu yàggul dara ay mbaam xuux ak itam ay poussin dina ci bokk. Mame Biram Sène moom mooy président coopérative bi.
Xale yi pour ñu am nag aussi ne den am ñaari nag di nga jot aussi li ñu war a lekk, muy repas, muy koraay, muy lépp li nga xamante ne jur gi soxla na ko, plus maintenant ay produits vétérinaires, plus di des ay matériel nga xam ne ay râteau la pour mën a setal et cetera.
Nee ñu nag fi mu ne nii mën nañ jàpp ne 430 jeunes yu dëkk ci arrondissement bu Niakhar, projet Agri Jeunes Tekki Ndaw ñi mi ngi leen di jàppale, ndax ci première phase bi daaw nee ñu 242 jeunes jotoon nañ leen cee jàppale. Ndeye Sodo Mboup spécialiste la en genre inclusion sociale ci projet Agri Jeunes.
Parce que bu ñu ko xoolee daaw ñëw nañ accompagner fi lu mot 242 jeunes, mais évaluation de la performance bu ñu defoon ci CGPAP mais également ci jeunes yi moo tax tey ba ñu mën a yokk ñëwaat ci 188 jeunes. Lépp soo ko boolee mu nekk plus de 400 jeunes yoo xam ne ñu ngi leen di accompagner fii dans la commune de Niakhar.
Parce que xam nañ ne xale yi léegi liggéey jafe-jafe la. Xale yi aussi ñu commencé woon ak ñoom si première phase, ñu am si 242 jeunes ñu accompagné, mu évalué ñu ba gis ne résultat yi baax, mu ne leen dama leen di defal un plan additionnel pour ngeen gën a gunge encore xale yi, jege leen ba mel leen véritablement jàppale ndax ñu tekki fi ñu ne. Moo tax ñu woowee ko projet Tekki Ndaw.
Coopérative bi nag ñoom nee ñu ñi ngi bu weesoo commune bu Niakhar, ñi ngi ci yeneen 12 commune yu nekkee ci région bu Fatick. Bu weesoo wàllu agriculture, nee ñu dañuy jàppale itam di financer ndaw yi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllu boulangerie.
Des foofe Fatick, Aminata Goudiaby, ak yeesal commune ba. Li ko waral mooy ay chantier yu bare bari yoo xam ne kon yemb na foofee ca commune bu Fatick. Bokk na ci ay voiries yi, ay salle de classe yuñ tabax ci ñetti école yu nekk ca commune ba. Serigne Ndiaye, coordinateur bu Promoville, moo la ko xamle. Moom moo jiite Promoville, moo doon def saytu liggéey bi. Kon ñu teewlu ko ci micro Aminata Goudiaby.
Weeru avril bi weesu ñëw naa fii di relancer les chantiers de Fatick. Tey ji commencé nañu 6 mois après di livrer chantier yi. Juróom benni salle de classe la ñuy livrer tey ci ñetti école yu wuute. Loolu rek di wane ne kii nga xam ne mooy président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, premier ministre Ousmane Sonko et bien sûr aussi le nouveau ministre des infrastructures, monsieur Déthié Fall, importance bi ñuy accordeel éducation, mais importance bi ñuy accordeel efficacité ci chantier yi, ci doxalinu chantier yi. Loolu nag Promoville nekk ci. Tey école yi ñu fi indi, mais chantier Fatick yi nekkul école kese. Promoville def na fi 6,2 kilomètres de route dëkk Fatick bi, tali yi pratiquement pare na. Def na trois logements de sage-femme, posé na fi 215 lampes solaires ak aussi juróom benni salle de classe ni ma ko waxee léegi. Juste pour wane ne Promoville ci lim fi li muy defal gouvernement Sénégal mooy li ñuy wooyee des routes assainies éclairées. Donc nag Fatick, yaakaar naa ni Promoville nañ ko delloo njukkal, mais aussi ñoo ngi liggéey pour que mu continuer. En tout cas ñu amaat yeneen tali, ndax dëkk la boo xam ne day mag mag bu gaaw a gaaw a gaaw, soxla tali yu bëri, soxla école yu bëri, soxla centre de santé yu bëri. Loolu Promoville a ngi ciy taxaw, incha Allah.
Serigne Ndiaye, coordinateur bu Promoville, doon addu ci micro Aminata Goudiaby. Sénégal, fitna gi ci biir sëy bi doon loo xam ne ab fléau la bu yaatu ci biir réew mi. Ay soxna yu bari du ko dund, ñu ci bari ci ñoom nag mosuñoo àddu ci jafe-jafe bi nga xam ne ñoo ngi koy dund seen biir sëy. Ab grand reportage la boo xam ne Umu Kalsum li defal nañu ko, mu war a jàll suba ci gannaaw xibaar yi. Ñu déglu ci as pàcc mu waxtaan Ci li nga xam ne kon moom mooy violence bi am ci biir sëy ci biir Sénégal.
Ci 46 at yi dafa rek taxaw ne dañuy nettali histoire am, da ko def ngir rek dindi naqar bi nga xamante ne mu ngi koy dund ci xolam, waaye itamit jàppale ñenn ñi nga xamante ne ñu ngi koy dund.
Ci diggante boobu ba ma ëmb ba am ay 6 mois yooyu, ma jote ak moom, mu dóor ma ba toj sama tuñ bi nii xar ba pare dem bàyyi ma. Léegi nag souffrance boobu ma daan dund léegi mooy sama taaw ak moom. Xale bi daal di judduwaale problème mu cœur noonu di faju ba xale bi cœur bi tëju mu. Après ci la ko tribunal convoqué benn yoon, mu ñëw, deuxième fois ñëwul, troisième fois ñëwul. Xam nga toog expliqué lu ne mu wax waaw tayuma ko, man dama mel ni ku ñu liggéey ak affaire yu demee noonu, waxtaan ak man daal, waxtaan ak man ba 2 mois 3 mois yooyu mu ne ma dama bëgg ñu ñibbi ndax lu yaas bi dafa metti, dama bëgg ñu nga ànd dem suñu seen kër Tëngéej. Noonu man tamit ma ànd ak moom, noonu laa fa nekkee ba ma amaat fa doom. Chaque jour histoire ba doom bu góor bi ma ko ëmbee tamit chaque jour histoire. Xam nga tout le temps nag bu ñu jotewaan daf may xamal ni que man aw ma wërsëg, man maa tax mu munul am dara ndax man du ma nitu wërsëg lu ne.
Muy kon leen ci pàcc reportage bu yaa boo xam ne dangeen ko déglu suba gannaaw xibaar yu suba yi ak yi ci midi ak 13h. Muy clando ci fitna yi ci sëy yi ngeen ci ànd ak Umu Kalsum li. Coowal Madiambal Diagne ba tey pënd mi wureegul. Babacar Ba bu Forum du Justiciable ne faw nguur gi andi ay leeral ci tuumay patron bu groupe Avenir Communication jëm ci marché yiñ ne dañ ko dénk Ndeye Khady Ndiaye di marché ngànnaay, waaye tamit dossier biñ ne dafa jëm ci wàllum sécurité te jamono ji Madiambal nee na moo ngi ci kaw taabalu président de la République Bassirou Diomaye Faye. Thierno Alassane Sall ca Ziguinchor jamono ji di addu ci coow li nekk jamono ji ci bopp réew mi. Njiital République des valeurs nee na du lenn lu dul coowal fauteuil présidentiel bi ca tournée gam nekk kon jamono ji ca bët saalumu réew mi. Thierno Alassane Sall ne jot na tamit ñu wax ci jafe-jafe askan wi te namit fësal tële bi nga xamee ne Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko tële nañ ko ci saafara jafe-jafe yooyee. Campagne njaayum gerte gi, njiital CRCR ca Kaolack Sidi Ba.
Yi ngeen dal ak jàmm ci xibaaru tàggat yaram ñi daal di tàmbale football championnat local ci wàllum Ligue 1. Ndorteelu championnat bi, maanaam bëccëg bu njëkk bi, ñu ngi ko amalee ci stade Ngalandou Diouf ci diggante Teungueth FC ak US Gorée ci tàmbalik saison 2025 2026. Waaye nag foofi spectacle amu fa malheureusement pour li nga xamee ni moom moo di supporter ya fa teewee woon, ndax ñaari équipe yi dañoo daal di témbo témbo goo xam ne benn but amu ca, maanaam 0-0 moom lañ daal di def. Soda Thiam teewee woon na lu ni mel.
Ci ndoxteelu championnat bi amul woon xumbaay wala mbumbaay, waaye nañ ko waxee woon noonu nañ ko defee. Ñaari équipe yi ba ñuy génn, hymne Ligue Pro bi moo leen accompagner. Teungueth Football Club mi doon dalal US Gorée ci ab tembo la ñu daal di mujjee, waaye kay tàggat Teungueth Football Club ŋàññiwul benn yoon benn poñ bi ñu am. Malick Daf di entraîneur bi jëloon championnat bi daaw.
Parce que nit booy ñëwaale rek da ngay xam ne ñett moo fi am: da ngay gagné mu neex, nga nul parfois sax dina xaw a neex mais du neex trop, mais boo pertee moom maara day taal, day xaw doy waar. Waaye Yàlla moom lu mu dogal mooy am. Ñun nag ñëw nañu ak équipe bu bees. Boo xoolee Libaas moo ci presque ancien, moo tax sax capitaine bi, ak presque soo xoolee la totalité des jeunes joueurs yi nga xam ne daaw ñu woon ci U20 yi, am ñu ñu abale woon. Mais booy terewul, ils ont fait un bon match, je les comprends tous parce que ay xale. Mais boo xoolee amoon naa quelques joueurs yoo xam ne ñooñu yàgg nañu jouer, am nañu expérience, mais ñu ngi woon ci biti presque, muy Aziz, muy Raphaël ak am Fara. Mais mun naa wax ni tey booy li ma leen laajoon def nañ ko. Peut-être premier mi-temps bi y avait un peu d'hésitation, correctif bi ma apporté mi-temps, man ma yuux naa leen nag, wax naa ak ñoom, waaye bi ma demee mi-temps corrigé naa tamit. Deuxième mi-temps bi c'était mieux dans l'organisation, dans le jeu. Peut-être on a manqué un peu de chance, mais comme muy wax football la, ñu ngi door a commencé, ni day gëm Yàlla.
Naataangoom bu US Gorée mi nga xamante ni moom it moo nekk vice champion rafetlu na benn poñ bi nga xamante ni am nañ ko Alima la.
Parce que ñëw dëkku jàmbur en premier lieu dafa metti jouer, mais comme la ñuy wax li rek, football la. Dama ñëwoon fii Tëngéej daaw, ñëw naa fi ma am fi ñetti point, tey ma ñëw fi am benn point, kon damay sant Yàlla. Te et puis championnat la, première journée la, dama doon ñëw rek pour assurer au moins ñu am confiance, pas ñu am défaite, parce que défaite dafay indi leneen ci équipe. Donc am un point ñu tamit day revigorer équipe bi tamit pour ñu mën a dem ci kanam.
Di fàttali nag ni US Gorée à 10 la daal di jeexalee match bi gannaaw ba seen joueur bi di El Hadj Adama Ndoye amee ab carton rouge bu tukkee ci cumul. Waaye seen joueur bi di Khalifa Ababacar Ba moom lañ daal di tabb homme du match. Mu mel ni kon il faut que ñu xaar jongante yi nga xam ne moo nar a am ci dimanche gi pour mën a gis kay njëkk a dugal but ci saison gu yees gi.
Soda Thiam ba tey ci woyaluk bëccëgu njëkk bi ci wàllum Ligue 1, juróom-ñaari jogante mu ñuy xaar ni ki dimanche gi, bokk na ci ca stade Aline Sitoé Diatta, Casa Sports mi dalal ASC Cambérène. Bala Djiba di seen entraîneur dellu si na bu baax a baax ci ambition Casa Sports ni ki saison bile, waaye itamit taxaw na bu baax a baax ci soutien bi nga xam ne mu ngi koy xaar ci supporters yi ci bile saison. Ñu teewlu ko ci jàppandalu Youssouf Bodian.
Club bi am na ay jàngat yu ma ci def. Li njëkk mooy dañu patient. Tey patience bi mooy maa ngi sama ñetteeli at. Donc club bi am na benn moment boo xam ne day toog, su jëlee titre après dina toog benn ñett ba ñeent, ba am na benn moment boo xam ne sax ëpp na loolu, dem na 6 at. Donc il faut ñu teey, mais ñun suñu objectif, ñun suñu wàllu bopp bi ñu fixé mooy titre bi, ndax tey kenn bindul 3 points sa kii. Donc dima waa sa gafaka, ñun ay compétiteurs lañ, ay gagneurs lañ, donc am nañ droit ne ñun dañoo bëgg titre bi, ñu liggéey pour loolu. Après li ci des Yàlla moo koy maye. Suñu mënta am titre bi nag, ñu am podium bi. Yàlla daal mooy maye, waaye ñu ngi koy ñaan pour mu may ñu titre bi, parce que loolu lañ bëggal waa Casamance. Waa Coupe du Sénégal bi loolu lañ bëggal Casamance. Naam football des fois am na da ngay gagné tey, nga nul suba, gannaaw suba nga ñàkk. Ñu ngi ñaan Yàlla nag na victoire yi ëpp kii yeneen ñaar yi. Donc après ñoom ñoo ñu mën a jàppale, ñun aussi am nañ yaakaar si ñoom, ñu jàppale ñu xam ni équipe bu ndaw la, naam yenn saa yi du neex, mais nañu continuer du ñu jàppale. Man samay jàngat mooy su ñëpp doonee benn rek, yaakaar naa ni Casa ak équipe bi war nañoo mën a indi dara ci championnat bi ren, incha Allah.
Bala Jiba. Kon yeneen bëccëg yi kon ni ki dimanche gi lay daal di doon, bokk na ci Casa Sports ak ASC Cambérène mi ñu wax léegi ca stade Aline Sitoé Diatta, 16h30 lay daal di doon. 17h yi lay jongante dana daal di am itam Jaraaf mi dalal HLM Dakar ca stade bu Ngor, ca stade Alassane Djigo AS Pikine US Ouakam, Dakar Sacré-Cœur moom ca stade bu Yoff mu fay dalal kii di Guédiawaye, AJEL di fekk ca stade Ely Manel Fall Sonacos ak ca stade Caroline Faye mi nga xam ne stade de Mbour dana fa dalal Linguère bu Saint-Louis. 18h30 itamit Walidane ca stade Lat Dior bu Thiès dana fa dalal ki nga xam ne ni moom moo di Génération Foot. Gannaaw Ligue 1, wax itamit ci Ligue 2 nga xamee ni ki samedi gi kon ñoom itam ci la ñu daal di tàmbali seenu ko bëccëg bu njëkk ci bi jogante ci diggante SMA yi ak ki nga xam ne moom moo di AS Kaffrine. Ñu ngi ko daal di amale ca stade Aline Sitoé Diatta. Ñoom ñaar ñeneen ñëpp nag itamit dañoo daal di témbo, donte bii témbo ñaari but jot na cee am benn ci équipe bu nekk, maanaam dañu daal di témbo kon ku ci nekk am benn but, 1-1 moom la ñu daal di def, daal di séddoo kon li nga xam ne ni moom moo di poñ yi. Ci wayuluk journée googi ba tey ci wàlluma Ligue 2 daañu ko amal ak yile jongante ca stade Maniang Soumaré, Thiès FC dafa dalal Lusitana. Ca stade Lamine Gueye, ASC Saloum Amitié FC la fay daal di dalal. Jàmbaar moom ci borom dana fekki kii di Port ca stade bu Mbao. Ca stade Massène Sène, Guelwaar dana fa dajeek AS Douane. NGB ci borom ca stade HLM di fa jongante kii di Jamono Fatick. ASAC Ndiambour moom ca stade Birane Ly bu Parcelles Assainies lay wéyale ji jonganteem ci digganteem ak Oslo. Ak itam Bambey Duc mi nga xam ne ni ca stade Bambey lañ koy daal di amale. Yooyu jongante yëpp kon 17h lay daal di tàmbali. Gannaaw football ci mim réew, ñu wëyal ca bitim réew ak yenn ci ay jongante yu amoon ca Angleterre. Bokk na ci 10e journée bi, ki nga xam ne moom moo di Pape Matar Sarr doonoon titulaire ak Tottenham, donte Chelsea daf leen fekk si daan leen 1-0. Manchester United ci borom dafa fekki Nottingham Forest, ñu tembo 2-2. Kii di Crystal Palace bu Ismaïla Sarr moom ndam lay am ci kaw Brentford 2-0. Arsenal mi assuré des ci bopp classement bi, Burnley la fekki daan ko 2-0, ak Brighton mi daan Leeds 3-0. Ci Ligue 1 ñoom ñu ngi doon doxal li nga xam ne moom moo di seen 11eelu bëccëg. Paris jege woon loolu ak crise, ndax ci mujjanteelu temps ba la daal di dugal benn but ak Gonçalo Ramos mi nga xam ne kon Paris 1-0 lay mujj daan ki nga xam ne moom moo di OGC Nice bu Antoine Mendy. Monaco bu Crépin Diatta moom dafa ndërmeelu ca stade Louis II gannaaw ba ko Paris FC bu Moustapha Mbow fekk see daan ko 1-0. Wax itamit ca Italie nga xamee ne Como bu Assane Diao mi doonoon itamit titulaire dafa fekki Napoli, ñu témboo 0-0. Udinese ci borom ma ngay daal di daan Atalanta Bergame 1-0. Ca Espagne itamit Pape Gueye ak Villarreal ñoom dañu daan Rayo Vallecano bu Pathé Ciss 4-0. Atlético Madrid daan Séville daan gu diis 3-0, ak Real Sociedad mi nga xam ne moom itamit ndam gu seere lay mujj am ci kaw Athletic Bilbao, 3-2 lay mujj am ci kawam. Mbokk yi, kon fii lañ yem ak yéen ci xibaaru tàggat yaram gi. Jaajëfal leen bu baax ci ànd gi.